Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyoo ñëpp, di leen wax ne ndombo yi am na ñu ma ko doon laaj, waaye di ma laaj lu muy def ak yooyu. Ndombo yi ay ndombo la yoo xam ne du lay dimbale ci aar la ci lu bari. Buñ ne aar la moom jeexal nañ lépp. Ay ndombo la yoo xam ne boo nekkoon ba ci biir guerre, boo ko taqee dara du la lal. Ay ndombo la yoo xamante ne boo ko takkee, boo nekkoon ci quartier boo xam ne dafa bari ay lu mel ni ay malfaiteur ak yu ñu demee noonu, dinga ci mucc. Ay ndombo la yoo xam ne ku lay njabar du la jot, du la mën a jàpp. Ndombo yi nag ay ndombo la yoo xamante ne que bu fekkente ne da ngay tux, bu fekkee góor da ngay tux wala ngay naan wala ngay def naka su dul noonu, diggaluñ la pour nga jël ndombo yi, parce que ndombo yi dafa set, du ànd ak lu tilim. Donc te je pense que ne aussi nit koo xam ne dafa jóg pour faj soxlaam, mu jaral ko, wax dëgg Yàlla, buñ la joxee ndombo bi rek, buñ la waxee lu muy bañ rek, war nga ko mën a bàyyi. Waaw, bu fekkente ne li nga soxla ak aajo bi tax nga jóg pour jokkoo ak man, am yaakaar, je pense que ne buñ la tegalee charte ndomb bi, war ngaa mën a moytu loolu. Donc bu weesoo loolu itam, dafa ànd ak sangat, cangat boo xamante ne que 7 fan nga koy sangoo. Boo ko sangoo 7 fan, nga door a takk ndomb bi. Waaye sangat baa jiitu ba pare, foog nga sangoo ko 7 fan door a takk ndomb bi. Ndomb bi nag moom lu tilim lay bañ. Bu fekkee da ngay naan, kenn digalu la pour nga ñëw ut si ndomb bi fii si man, parce que même boo ñëwee aussi, su ma xamee da ngay tox wala da ngay naan, dum la ko defal. Kooku man xaalis wala dara jaral ma ko, parce que lépp loo gis ci àddina dafa am ay charte, lépp loo gis dafa am nu muy doxe. Boo wàccee yoon rek mën naa indi leneen, te am na yoo xam ne wax dëgg Yàlla bëgguñu si dugg ak jaamu Yàlla yi, parce que dañ fi nekk pour dimbale jaamu Yàlla yi. Ak as tuuti lu ñu Yàlla jox nañ si partager, dimbali si jaamu Yàlla yëpp. Waaw, ndomboy daal ay ndombo la yoo xamante wax dëgg Yàlla dina la dimbale ci lépp, lépp lu bon, lépp loo xamante ne ragal nga ko. Ba boo nekkoon place boo xamante ne sax dañ la fay xeex sax, képp ku la fay xeex jafe-jafe rek lay am. Waaw, képp ku la fay xeex jafe-jafe rek lay mujj nekkee, te du la jot mukk, te lépp lu mu la yéene rek di nga ko gis ci moom. Donc ay ndombo la yoo xam ne aussi wax dëgg Yàlla man daal mucc laa ko mën a waaye mucc ci li ngay yëngatu, mucc ci sëy bi ngay sëy, mucc si barab liggéeykaay bi nga nekk, mucc ci même bu dee chanteur nga wala woykat wala nga nekk artiste, mboolem loo xamante ne rek wala artiste la ak lépp loo xamante ne nga koy yëngu am ci mbooloo rek, wax dëgg Yàlla maa ngi lay diggal pour nga wut si ndombo yi. Waaw, am naa client aussi, am naa sama benn kii boo xam ne wax dëgg Yàlla utaloon naa ko si, waaye neen dafa toog ba si yàgg ndomb bi tëb dagg. Ma ne ko waaw, dina tëb dagg. Li tax mu war a tëb dagg mooy xanaa danga si, xanaa bi nga ko taxee dafa am loo ci defoon, loo da nga am loo xam ne da nga ko def loo xamante ne que ndomb bëgg ko. Mu ne ah, man de bi ma ko taxee de am na benn moment dama toogoon ak sama xarit yi ci benn boîte ak yooyu, ñuy naan ba neen dafa jaawale kaasu sàngara be kaasu kii bi naan. Ma ne ko déet, ndomb bi boo ko taxee xëyee liggéey ba wàccee tekkil nga denc, boo sangoo bu la neex nga taxat doo, boo ko taxee doo seeg jigéen, doo laal cigarette, doo laal sàngara, doo mooy jabar jàmbur, parce que ndomb la boo xamante ne dalay xëccal wërsëg, te teg si dalay garanti, dalay téye. Donc bëgg xaalis wala dara lu tax aussi nga ñëw ma ne la defar la ndomba bi, Ne la bañul dara ak yooyu, nga dem gisoo, wax dëgg Yàlla loolu du ma fi dugal jaamu Yàlla yi, parce que nit ñi aussi foog nga wax lañ aussi li fi ne. Donc en tout cas woo naa ñëpp, képp koo xamante ne am nga soxla ba Yàlla boole ma ak yow rek, incha Allah boo fi ñëwee, incha Allah dinañ déggoo te Yàlla dina def seen mbébét lépp dina antu. Même tànk yi métti yàgg lool, wala bopp bi métti yàgg lool, wala jigéen boo xam ne dafa nekk ci bi nekk sëyam, bëgg am jàmm, bëgg a jubóog ñëpp, wala ku ñuy xeex, wala ku nekk place liggéeykaay, wala koo xamante ne yoon da la bëgg a teg loxo, wala jigéen soxna soo xamante dafay toog lu yàgg amul jëkkër, wax dëgg Yàlla, wala koo xam ne dafa amee rab, rab bu ko sonal lépp, wax dëgg Yàlla xamuñ dara, Yàlla ko mën. Waaye ku fi ñëw, incha Allah dinañ jëflante, te buñ jëflante, incha Allah am naa yaakaar ne lépp loo xamante ne wax dëgg Yàlla seen mbébét loolu nga bëggoon ko, Yàlla na si def ndox bu set Yàlla bi. Donc ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di wax ne góor gi Moussa la, mu ngi, maa ngi dëkkee ba Grand Médine, télé bu bees. Ku bëgg a jokkoo ak man, numéro téléphone yaa ngi noonu. Wax dëgg Yàlla, heure bu ma nit wooyee rek di ma jot, heure bu ma nit wooyee rek di ma jot. Ku si di ñaan Yàlla aussi, képp koo xamante ne que jóg nga pour ñëw te Yàlla boole ma ak yow aussi, Yàlla buñ tegante bët yaara bi. Képp koo xamante jóg nga pour ñëw ci man am aajo te war ñu tegante bët, Yàlla bu ko Yàlla def yaara bi. Maa ngi ñaan Yàlla, képp koo xamante ne jóg nga rek boole ma, Yàlla boole ma ak yow rek, incha Allah boo ñëwee fii sa àddina faju, incha Allah. Maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di leen wax ne jërë ngeen jëf.